Dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV. Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.
Cheikh Abdou Lahad Diop, ñu ngi leen nuyu di la ziar.
Sëñ Ibrahima, ñu la koy delloo, ñu siyaar bu baax.
Alhamdulilah, xam naa ne dañoo ñëwaatoon fii ci daara ji. Ndogo yi fi gars yi daan def at yi jàll. Ren moom lañ def si waatoon, ñu lay laaj ba xam ndogo yi yow loo ci gis, avancement bi ak xewal yi yooyu noonu.
Waaw, ndogo yi de, sëñ Ibrahima, moom macha Allah, gars yi ay jàmbaar la. Ndax dongo yi Yàlla dafa dogal ni ñoom dañoo am pasteef. Te bërëb boo fa nekkee ba jóge fa, maanaam mboolem loo xamante ni da koy avancé loo, dañ cee war a taxaw. Moo tax bi ñëwee daal ba gis ndoge daal, wax dëgg Yàlla, kontaan nañu. Et puis tamit jël nañu kaw ndax avancement bi. Waaw, ñu ñaan sama borom daal yokk xéewal yi, yokk pas-pas bi, yokk man-man bi.
Amiin, barke Sëñ Saliou.
Waaw.
Xam naa ne nag ay tuut tànk lañ yoo xam ne ci daara ji lañ nekkoon. Yéen ñu suñu jëwriñ, seen ginnaaw lañ topp. Waaye gis nañ daal at yi ñu ci def ci ginnaaw, ay jàmbaar lañ ci lool. Mais xam naa nag loolu lépp nag, yéen suñu jëwriñ, seen tànk lañ topp. Waaw, ci yéen la ñu ree. Léegi nag roy ko googu ci fan la commencé ak ci ñan lañ ko jëlee daal?
Waaw, roy ko boobu de moom comme liggéey rek. Liggéey rek, ndax maanaam dañoo wax ne yoonu ndaw gaawut. Te et puis tamit nit moom pour ñu nawloo la fa am ngay liggéey. Waaw, ndax ñu sëñ bi loolu la ñu jàngal. Bi nekkee si daar yi tamit, maanaam ñëpp gis nañ ni maanaam liggéey, jaamu Yàlla, jàng alxuraan. Kon nag buñ génnee, danoo war a liggéey, jaamu Yàlla, jàng alxuraan. Waaw, ndax da wax olof dafa wax daane liggéey mayewul, waaye nag tegg na tuuma. Moo tax ni gisee nii maanaam luñ mën def daal dana ko def ba luñ mën a def daal dana ko def, di leen ñaax, di leen soññ. Waaw, te xam ne àdduna moom dara yomb fi.
Dëgg la.
Àdduna moom boo bëggee dégg-dëgg, dara yomb fi. Waaw, heure bu ñu xëyee na ni sawlalu te ñaan Yàlla yombal ñu suñu xéewal. Moom daal mi ngoog. Waaw.
Xam naa ni tamit émission bi, suñu waa ji ko daan def di galas, moom day mel ne yoon dakaa teg loxo. Xam naa ñu sàkk waale ci gaay yëpp rek pour ñu ñaanal ko, ndax moom daan na ci def lu am solo. Waaye tamit bëgg naa nga ñaaxaat ñu ñun ndaw ñi, ndax moom njuumte ku ne lay dal.
Ku ne lay dal.
Ka sax jombul kenn. Mais pour ñuy bàyyi xel, ngeen gën ñoo ñaaxaat, ñu xam fu ñuy teg suñu tànk.
Waaw, xam nga olof dafa wax daal ni maanaam ku nekk ci yoon rek la ci ngay gàllankooru. Waaw, ndax lee njuumte la. Te maanaam fa mu nekk ne jombul kenn. Kenn ku nekk moom xanaa di ñuy ñaaxante, di gën a moytu, di xam fi ni toog, di xam ñi ni fréquenté, di xam fi ni toog, di xam fi ni fréquenté. Ndax yooyu tamit dafa am solo. Xam nga nit, nee nan boo bëggee baax da ngay ànd ak ñi baax. Nit da ngay gis nit baax dem ànd ak ñoo xamante ni maanaam la Yàlla xam doy na. Bu yàggee dañ lay wàll jikko. Waaw, moo tax daal man li may ñaax ndaw ñi, nu ngoo liggéey, jaamu Yàlla, xam ñi ngay nekkal, xam ñi ngay fréquenté. Yooyu lu am solo la. Waaw.
Ah, kon gars yi, émission bi mi ngi noonu. Cheikh Abdou Lahad Diop lañ amoon ci plateau bi. Ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm bu baax a baax. Di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin, amiin, amiin.
Te bàyyi ñu ci kanamam. Ñu yàggoo di ko teewee liggéey bi. Ñu ngi woon fii Boustane nag, fekk si fi dongay tarbiya yi nga xam ne ñoo fi nekk, si njiital Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, jëwriñu daara di Serigne Abo Touré. Xam naa ni daal gars yi kontaan nañ daal, donc yëpp nee nañ kontaan nañ ci taxawaay bi ngeen am ngir ñëw di leen bàyyi xel. Te lii dafa am solo. Waaw.
Waaw, xam nga lii moom moo ñu war. Fii suñu daara la. Mën na noo wax ban doonee xale ba nin doone mag ci lañ nekk. Moo tax ni ngay gis nii la, luñ fi war a def dañ ko fee def, dañ ko fee def. Lu mboolem loo xam daal, maanaam mboolem loo xam luñ fi def rek, loolu force la, dañ ko fee war a def. Ndax sëñ bi mooy suñu sëriñ. Et puis tamit fii leen tërbiyoo. Luñ xam fi leen xamee. Luñ am ginnaaw Yàlla fii la. Kon moo tax am na si loo xamante ni maanaam moom di sant Yàlla rek.
Waaw.
Am na loo xam ne di sant Yàlla rek.
Kon gars yi, noonu ngeen ko gisee ci émission bi.
Waaw.
Noonu la Cheikh Abdou Lahad Diop lañ amoon ci plateau bi, ci xarala gi Cheikh Moustapha moo fi nekk ak Mouhamadou Lamine Gueye ak Serigne Fallou Thiaw. Kon gars yi, beneen édition ci Boustan TV.
Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.